Ëpp. Man journaliste laa rek, liberté de la presse, mun naa xëy bind lu ma neex, ku ma neex ma bindal la. Loolu jeex na ci réew mi, jeex na tàkk. Dem leen ngeen lire code de la presse, article 13 xaw ma article 14, wax na lan la ñu tere journaliste. Xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam, Sonko ko dàq, dafa doon xeex rebelle yi, moo tax ay waxu ñàkk fulla. Ñu ne ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve, nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. Loolu jeex na ci réew mi. Su Sonko sàccee xaalis, su Sonko reyee nit, su Sonko defee naka su dul noonu, journaliste bu ci am preuve na ko bind, def ko une bu rëy. Loolu c'est son droit, loolu mooy liggéeyam. Waaye toog rek ne Sonko neexuma, wala jox nañ ma xaalis, wala Jomaay neexuma, wala Masamba wala Demba, dinaa bind lu ma neex ci moom, suñ ma wooyee ma ne liberté de la presse. Presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul. Président de la République sax amul liberté boobu. Président de la République mi ñu fal muy le premier des Sénégalais amul liberté boobu. Au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit? Bu dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat, nañ ko bindaat. Merci. Xam ngeen réew mi réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko, faw ñu defar ko. Lu ne dégg nañ ko fii, financement bu jógee Russie, Al-Qaïda, MFDC, lu ne dégg nañ ko fii, lu ne. Waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn. Kon nañu xam ni liberté boo gis am na limitam, mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté. Noonu la amee ci leneen ak leneen. L'impôt bi ñuy wax, mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné, diw dafa sàcc, diw rapport bi épinglé la ko. Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la. Te xam ngeen lu ci code général des impôts wax, dañ leen war a poursuivre pénalement. Waaye yemoo ci loolu, am nga ñàkk jom bu tollu ñëw nag ne waaw man maa sàcc, waaye nag kenn du ci wax, nañ ma baal. Ñu baal la nga ñëwaat sàccaat, ne nañ ma baal, ñu baal la nga ñëwaat sàccaat. Loolu dina jeex ci réew mi. Ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def, suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom, gars yi gaaw leen woo jox leen, loolu jeex na fi. Ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man, man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal. Waaye nañu xam ni nag la woon woon ni na de, ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën. Kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la. Mbokk yi, Yàlla jox nañu réew mi. Dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme, parce que man bëgguma ñu naan nguur gi, nguur amu fi, lu ñuy nguuru amu fi. Fii réew mi la ñuy wax, jox nañu réew mi muy loo xam ne responsabilité bu diis la. Président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam, ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko. Nee nañu nag am na opposition Sénégal, lu baax la, lu baax a baax la.
Man démocrate la, je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression. Man dama bëgg mu am opposition bu am doole, opposition boo xam ne day ñëw di contredire, mais teg ko ci xam-xam, teg ko ci ay chiffres. Ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen. Ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu, te kenn du leen faagagal, kenn du leen jege, ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp, bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp, bu dee njub ñoo leen ko ëpp, bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp. Kon mënuñu wax ba jaaxal ñu. Ñun dañoo bëgg opposition boobu am, waaye suñu moytul opposition du gaaw am de. Xam ngeen ndax lan? Seetlu leen opposition Sénégal bi. Xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom? Féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Loolu mooy opposition Sénégal. Moo tax ma ne opposition du gaaw a am, ndax Bassirou Diomaye, Alaaji Bassirou Diomaye, Serigne Ngundu ak Ousmane Sonko, nit bi mun a dox ba féewale leen, ki ko war a jur, ki koy jur ak ki koy jur juddoogul. Moo tax ñu war a dem noppalu ji, ndax bu ñu xamoon, wallaahi bu ñu xamoon, bu ñu xamoon, bu ñu xamoon dinañ dem toogi, wala ñu dem préparé wu, dem defaraat seeni xalaat, ñëw andi débat d'idées moo gën lii. La ñuy essayer nag, seetlu leen ko bu baax, ñaar wala ñett wala ñeenti catégorie moo ci am. Seetlu leen ñoom ñëpp ak seeni presse, bu ñu xëyee rek ña nga ci Ousmane Sonko. Dama ne keroog président Diomaye, ma ne ko yow santal Yàlla, ndax yow li benn président musul am moom nga am. Ma yow da nga am fusible. Gars yi bu ñu xëyee rek ña nga ci Sonko, te fusible ba nag dafa miin a miin a miin ba dara jaaxalu ko. Loolu mooy sa sens. Kon yow demal toppatoo sa diplomatie, demal toppatoo sa armée, demal toppatoo sa lii ak sa lii, xoolal nooy orienté mbir yi. Te teewul nag man mi ñu jiite may chef de gouvernement, dinaa gouverner de ba mu mat sëkk nag cocc. Loolu mooy dagg xolu gaa yi. Sonkoy Jomaay, Jomaayee Sonko, moom la ñuy bañ a dégg. Ba nee nañu tapis rouge bi, morceau bi rek, tapis rouge bi, bu ñu gisee ma dox ci sax ñuy xataraayu. Ak maay dox ci tapis rouge, danaa ci doxa doxa fa mu neex ma. Merci. Jërëjëf, jërëjëf. Ma ne bu ngeen seetloo bu baax, ñiy wax yépp nag ñaar ba ñetti catégorie la. Xam ngeen peut-être première catégorie bi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne yaakaar nañ ni war nañoo mën a dellu si ci nguur gi nu mu gën a gaawee. Te pour ñoom, pour ñu mën a dellu si ci nguur gi nu mu gën a gaawee, fokk rek ñu fexe ba Sonko jóge fi, comme ça ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye. Ñoom daal jàpp nañ tant que Sonko ngi frenkulaay fi mu frenkulaay rek, mbir mi du demee noonu. Ñaareelu catégorie bi mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ni li ñu ñàkk ñoom mooy pouvoir bi ñu leen joxoon, jox leen ko pour ñu liggéey réew mi, ñoom ñu toog di ci noos, di ci nguuru. Soo waxee ñu naan ku aaye wal sa moom, xaw ma yu mel ne noonu. Jàpp nañ ni ñun ñoo leen yàqal seen aaye. Moo tax en bi ñuy dund ñoom, en bi jëmale ko ci ñun du fi jóge.
Ñetteelu catégorie bi mooy ñoo xam ne dañoo jàpp ni am nañ lu ñu bëgg ci réew mi, te jàpp nañ ni bu ñu demoon ba wéet ak président Diomaye dina gaaw, waaye tant que Sonko ngi fi dina xaw a jafe. Ñooñu nag, xam ngeen fu ñu juumee? Wallaahi dañu xamul son excellence. Ay bu ñu xamoon son excellence, su ñu xamoon son excellence, dañu xam ni man maay seen jàmm. Man bëri na loo xam ne son excellence yëkkati na ko fii, ma ñëw ne ko: "Monsieur le président, ñaan naa la, tegal ci suuf rek." Mu ji keroog daf ma xool ba si yàgg, mu ne ma: "Koromak." Ma ne ko: "Mu ne ma: "Yow dama ragal ni gars yi dañ laa atteindre mystiquement de, dama ragal ni dañ laa atteindre mystiquement." Son excellence le président Bassirou Diomaye du ñeexum ñebbe de. Ay suñ ko xamoon, dinañu toog di ñaan bés bu ne yàlla na fi Sonko yàgg. Waaye nag weesu nañu foofu. Fi ñu toll nii, ñun dañoo fas yéene jublu ci liggéey bi. Tàmbali nañ ko bu yàgg sax, waaye maa ngi dellu si doog a ñëw nag ci ñaareelu pàcc bi. Ñaareelu pàcc bi mooy li taxoon ñu daje fii, li taxoon ngeen woo ma fii, mooy lan la ñuy xaar ci peuple sénégalais. Balaa ma naan lan la ñuy xaar ci jeunesse sénégalaise bi, peuple bi yëpp laa bëgg a waxtaanal.